Waaye di wax xaar leen ko déwén moom Mar Production. Mar Production nee naa la xaar leen ko déwén dina ñëw ak doole. Di ko ñaanal rek réussite totale moom Mar Production. Doomu yëmbal la. Ndeysaan mi ngi noonu troisième combat mooy ñëw Safandou ak ki nga xam ne moom mooy Safandou mooy ñëw ak ki nga xam ne mooy Caatu Sénégal. Ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Nekk troisième combat de la soirée. Ndeysaan waaye ki nga xam ne mooy Tibulees mi ngi noonu tamit ci biir géew bi. Tibulees bu Kër Massar. Waaye di wax gars yi partagé leen ma live bi mu yéeg nag. Da ngeen abonné. Jara Pro Events maa ngi lay ziar di la bëggee. Ndeysaan troisième combat la ñuy woote noonu ci biir géew bi. Dox si diggante Safandou ak ki nga xam ne moom mooy Caabi Sénégal wala Caabi Sénégal? Waaw, Caabi Sénégal. Caabi Sénégal ak Safandou ñoo ñëw. Waaw mi ngi noonu gars yi di wax na partagé na ma live bi nag muy yéeg nag. Ah ndeysaan li may gis neexuma de, bëgg naa live bi gën a yéeg te ngeen abonné. Ndeysaan troisième combat bi la ñuy présenté noonu. Pour dox si diggante ki nga xam ne mooy Caabi Sénégal ak ki nga xam ne mooy Safandou. Safandou ak Caabi Sénégal. Mi ngi noonu présentation bi moo nekk noonu troisième combat de la soirée bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi noonu di présenté troisième combat de la soirée. Mi ngi noonu Caabi Sénégal yëkkati na loxoom. Moo ngembo ngemb lu xonq li noonu. Safandou moom tamit mi ngi ne le. Moo ngembo ngemb lu weex li ndeysaan. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy troisième combat de la soirée ndeysaan. Caabi Sénégal a ngi noonu. Bët samp bëtu omam di takk li nga xam ne mooy sengorom. Waaye moom Caabi Sénégal la tuddee boppam Caabi.
Caabi Sénégal.
Mooy borom caabi bi nee na.
Xool ba xam dina ubbi Safandou wala.
Pata Nabien maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Nee na ma suñu xalaat TV mooy suñu télé. Kontaan si yéen bu baax a baax. Ndeysaan di leen wax abonné leen rek tey partagé live bi mu yëg. Mi ngi noonu Caabi Sénégal a ngi noonu ak kosum muy joxe dernier réglage ak ki nga xam ne mooy protestant bi. Ari baa ngi noonu di ko xool ba xam nit naag niinul. Moom Caabi Sénégal. Arbitre baa ngi noonu di ko xool ba xam nit na. Per ñu lay ziar. Alhamdulilah. Waaw mi ngi noonu troisième combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre baa ngi noonu di xool ki nga xam ne moom mooy Safandou di ko xool ba xam ni naag niinul. Waaw arbitre bi nee na tout est ok.
Safandou mi dëkkul yëmbal.
Non dëkkul yëmbal. Bokkut ak bu yëmbal bi. Bu yëmbal bi bëri na fi koroog ñàkk ndeysaan. Diggante ak moom Issa Mbër la woon. Waaw. Boobu nogay la woon ak Fallou. Fallou mu indi woon Safandou nogay indi ki nga xam ne mooy. Waaw mi ngi noonu. Mi ngi noonu arbitre baa ngi noonu. Sifflé na génn seen diggante. Diggante Caabi Sénégal la Ak Safandou ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Caabi Sénégal moo ñu wan ginnaaw, moo ngémboo ngémb lu xonq li. Safandou moom lañ jàkkaarloo, moo ngémboo ngémb lu weex li. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ah ndeysaan, ña ngay léewtoo ñoom ñaar, léewtoo bi sore na. Di demee wet waaye di leen wax partagé leen ma live bi mu yéeg te ngeen di abonné ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Diggante Safandou ak ki nga xam ne mooy Caabi Sénégal. Kur fañ jugagul, attention, Safandou sànni na léegi benn góos waaye dalul. Loolu la ñuy wax cokkaas. Loolu la ñuy wax cokkaas ndeysaan. Attention, Caabi Sénégal ak Safandou ñoom ñaar. Adu baa ngi wax ak ñoom, bëre leen. Waaw, dañoo war a bëre. Léewtoo bi rek jeexalul làmb ji ndeysaan. Pape Dieng maa ngi lay ziar di la bëggee, nee na Souleymane Yaatu ndeysaan, kontaan si yow. Attention, Safandou sànni na léegi benn crochet gauche waaye ngemb la daa tas wala morso bu ñu ci laxasoon dañ na. Caabi Sénégal ak Safandou ñoom ñaar ñu ngi doon ci biir géew bi. Caatu Mokkal maa ngi lay ziar di la bëggee, wala Reug Reug Junior moom la 23 nga war a ñëw ndeysaan, ñu ngi lay ziar di la bëggee ak Milano Production. Ñaari xale yaa ngi noonu, dagg na leetoo bi taxawaat. Diggante Safandou ak ki nga xam ne moom mooy waa Pape Valdo la. Pape Valdo maa ngi lay bëggee, doomu yaay Bib Diop 95 ndeysaan di la bëggee. Attention, arbitre bi woowaat na leen ci biir géew bi, ne leen ci digg géew bi laa bëgg ngeen bëree ko. Ndeysaan Pape Valdo maa ngi lay bëggee di kontaan si yow bu baax. Arbitre bi siflé waat na génn seen diggante, demee waat nañ wet fan demoon, ña ngay demee waat wet ñoom ñaar ba tey. Diggante Caabi Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy Safandou. Safandou cokkaas na léegi taxawaat. Attention, Caabi Sénégal tamit fayu na, damante baaraam taxawaat. Xale yu bëri leen nag ndeysaan. Waaw dëgg la, am nga combat samedi Caatu Mokkal. Gis naa léegi da ngaa changé tur. Attention, Safandou lan la bëgg a def? Da koo bëgg a bëtt. Lan mooy xew? Ma ngay dóoru, jàppante nañ ñoom ñaar, jël na ko plaqué mu mooy Safandou Caabi Sénégal. Safandou Caabi Sénégal, ña ngay bëree, ña ngay xeex. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, kal na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Safandou daan na Caabi Sénégal. Safandou daan na Caabi Sénégal. Le Safandou daan na Caabi Sénégal, daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante ndeysaan. Ndeysaan waaw Bib Diop rek ndeysaan ñu dem. Ñu ngi koy ñaanalaat bu baax rek ndeysaan mu ñëwaat ak jàmm ak salaam. Moom Bib Diop 95 dafa am wàll ci làmb ji ndeysaan.
Ayca mu ngi noonu.
Ndeysaan boobu moo nekkoon troisième combat de la soirée, moo jeex noonu. Ndeysaan waaw léegi Reug Reug Junior nga tudd léegi Caatu Mokkal. Waaw loolu la. Samedi nga war a ñëw ndeysaan ak journée Milano Production. Ma waaji.
Waxoon naa la maa ngi ñëw.
Billaahi.
Mbër maa lay siyaar.
Baay suñu giri daa war am champion. Père bi daa def lu ne si làmb.
Man ki nga wone fii
bëre kii man lu nekk si man kii moo ko def si man. May saa ma leen may man damay naa jëlal la ñëwal def lii. Non esa mënu maa wax barki alxuraanu kari.
Li nga wone fii cëru champion dëgg ko nar a doon champion.
Nii di maa ngi ñoom kii lu may teg ak lu may def su ma ko toppee laa la wax ni kooku ma si jàpp dama yàgg ak yow. Kii xoolal bëre bi sax de gars yi maa mooy gars yi xam na la may wax ngir yàlla bul ba jéemal naxante ak moom.
Soxla ma benn spectacle mais gis Ki maa ko mën.
nga bëree combat.
Jëm ji sax mu toll nii. Barki alxuraan ay 100 kilos lay jàpp di tër. Nañ ma jox plateau. Di sant nag Baye Jili, Baye Jili. Baye Jili moo ma jox combat ba pare topp di ma woo chaque jour ak Père Faye ak sama copain DG ngir yàlla gannaaw dama bëgg vidéo bi nga defal ma ko vidéo. DG bu ma bu Amath Ndiaye Jeeju. Billaay ko day jël xaalisam di ko def si làmb ji. Te ñaar dërëm di ma jox reer di ma jox lépp. Fu may dem laa la wax mu daal machine am ànd ak man. Barki alxuraan kan sama boy koñi ay ñoom Papa Ndaw ay ñoom ñaa aw ma seen fay. Tey lu musul am moom sama ndijaay dafa ñëw si làmb ji. Mais làmb ji su ma doon dee ma daanu. Def naa deux trois combats, deux victoires, benn défaite. Damaa bëri xaw a découragé mais booy nii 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 mënuñu ma. Dañ ma jox champion yi.
Ñan la ñan ñooy champion?
Jox champion plateau.
Ñan ñooy champion?
Plateau dañ ma ko jox wala yanda bu bool. Barki alxuraan kay booy ku ma si tee dama lay woy di loo.
Buñ ma joxee avance am ma jël ko léegi.
Bay kii.
Buñ ma joxee avance am ma jël ko laa la wax.
Kii ku ko xamul mooy tiit si mbër si mbërëm. Mais ku ko xam du tiit si mbërëm.
Nañ ma jox avance am.
Barki salaatul faatiha laa ci li ñu liggéey. Yàlla baax na.
Mais liggéeyal lamb am nga si.
Loolu.
Alikat maa ngi lay ziar di la bëggee. Bëreegul. Ordinateur bëre.